Ñoo ngi tàmbalee suñuy kàddu ci delloo njukkal suñu Borom kem nam toll. Donte sunu làmmiñ lottu na ci tudd ak màggam ak lay yàlla ci moom, ñu jéem rek ci kem nañ mane ci sant ko moom suñu Borom subhaanahu wa taala. Waaye nag cant googu du luñ ko woon mën a yëg wala mën koo xam wala mën a jéem ci sant ko, lu dul daf ñoo woon jaaraloo ñu ci ab buntam bu tax ñu mën a xam ne moom cant rek la yellool moom suñu Borom. Kon bunt boobu nag mooy sunu sang bu tedd bi di Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Ndax lu jiitu ñu koy xam, ay jaam lañ woon naam, ay jullit lañ woon naam ci nañ ko déggee, ay taalibe murit lañ woon naam ca nañ ko xame woon ci cosaan. Waaye nag bi ñu tàbbee ci buntam moom sang bi, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, te naalam yëpp suñ Borom defal ko lu kawe njortam, lu jaam yëpp di teg seen bët, ñi nekk ci kaw suuf ak ñi nekk barzaq ba ca ñu nekk fa gën a kawe, muy ndamal islaam loo xam ne day sax dàkk, te loolu suñ Borom def loolu ko noppi. Ni ko sëñ Babacar waxee léegi, waxtu rek la suñ Borom di xaar lu ne, liy feeñ lépp lu suñ Borom dogaloon la ba noppi, luy dikk la rek, fu mu toll rek ak lay feeñ. Kon loolu nañ ci am pas-pas bu sell ak ngëm bu dëgër. Kon niñ ko waxee ci moom, biñ tàbbee ci ay loxoom dañu tàmbalee xam kan mooy suñ Borom ak nan lañ koy sante ak lu tax ñu war koy sant. Kon jëmm jooju nag yi nga xamee ci lañuy yéege suñ Borom, suñ Borom di sete ci ñun te nañ ko jàppe woon laata ñu koy xam, nañ jàppe woon ak jullit laata ñuy tàbb ci jëmmam, nañ jàppe woon ak murit laata ñuy tàbb ci jëmmam, nañ jàppe woon sax nekk jaamu Yàlla, ban taxawaay lañ war a am ak nan lañ ko war a xamee. Loolu ci moom la sete, la sete ci ñun wicc ci jëmmam. Kon nag li sëñ Gora wax léegi, soxaat ci leneen daanaka mënoon naa ñàkk, ndax leer na te matériel la. Waaye nag day def ne jëmm ji fépp fu muy soyee yi, loolu yaakaar naa sëñ bi waxtaan na ci, waxati ci, waxati ci, waxati ci, waxati ci. Mu kàllaf ngi am yëg-yëg, gis ne am na lu ko tëj ci jëmmam, ci melokaanam, ci pas-pasam. Mu mel ni boo ko doon misaal ci wàllu faj malade bi nga xam ne daa xëy am lu ko dikkal ci tawat ci yaramam jaaxal ko, moo xam mu fanaanoo ko muy lu diis ci moom, diisaay boobu ëpp ay loxoom bay donte nekkul ci ay mbokkam sax, waaye da leen koy wàll ndax yërëm buñ ko yërëm ci métit bi muy yëg. Ni ñuy def, dañuy jóg am pas-pas takku xool fa feebar bi war a mën a fajoo ngir ñu teggil ko coono boobu. Kon day dox jëm ci fajkat, ci ab docteur, ci ñu ko mën a waxee. Bu dikkee, docteur ba day waxtaan ak moom, xool jëmmam, xool ca la ko xam-xamam may ci wàllum faj, ba gis ne feebar bii muy jàmbat lii la, mu teg ko ci aw yoon, xëcc aw këyit bind ne mbokk yi jëndal leen lii, ñu defal ko lii. Ca saasa ñu gis loolu sedd wala loolu tawat boobu deñ, wala mu nekk tawat bu dëgër bopp, lu koy docteur bi di def da koy téye, ñu ne dañ ko hospitalisé, di am luñ koy defal. Li may wax nag, damay bëgg rek ñu na mu gën a yombe ci ñun, ñu mën koo jàppe noonu, pas-pas bi ñu war a am ci li ma jàppe man. Kon te docteur boobu fi mu ne, lu mu wax wala lu mu bind ci këyit ba, fu mu mën a am, ñooñu danañ boyal seen yitte dem jëndi, dem wuti ak loolu lu mu mën a jaar nag. Ngir lan? Ngir sauver bakkan rek.
Kon jar da leen di jaral ñu miiraas seen bopp ngir kooku jóg. Kon foofu la pas-pas bi di àgg ci wérug yaram, waxuma ruu de, ci wérug yaram. Kon dana ko hospitalisé, téye ko, bu ne woon fii 100 at la fiy def wala 20 fan wala 40 fan wala 3 weer, kenn du ne ko boo muy kii feebar, muy ki ànd ak moom, kenn du ne lu tax ñu téye ko fi. Waaye bis bu xëyee dina bind ordonnance jox leen, ñu daw uti ko, indi ko, ñu defal ko. Te moo ne xëy na mën nañoo ci saase, mën nañoo bañ a gis tan sax, waaye dañ ko fiy téye rek. Te doo gis kenn ku ne lii metti na, wala bu mettee dinañ ko muñ. Ngir lan? Ngir jëmm ji jóg dem delluwaat ci ay yitteem. Kon loolu, te loolu kat ki koy def duñ ko sikk, duñ ne docteur bi amul xam-xam, du ne yàgg nañ fi, lu tax ñu def nangam, déedéet, waaye dañ koy nangu. Kon nag ñu jëlaat loolu indiwaat ko ci jëmm ji defar ruux. Kon ban pas-pas lañu war a amee ñun? Kon ñun dañoo yëgoon ay tawat, man bopp damaa yëgoon ay tawat ci sama jëmm, tawat yu tar yu xóot yoo xamee leer na ma ne man moom am naa sikk te am naa yéene dox jëm ci suñ borom aji bind yi. Suñ borom ci yërmandeem ak mbaaxam mënoon nga am pas-pas boobu de, te du la wommat jëmale la ci boppam. Ci yërmandeem ak mbaaxam mu dajale ñoom Maawul Hayaat da jaxasoo moom dox tuuti. Man de néewaana lu may dégg sëriñ bi nee na bàyyi nangam wala bul def nangam, waaye dana la teg ci aw yoon woo xam ne booy dox di dem di dox di dikk, da nga dem ba pas-pas yi nga amee woon dana soppiku, na nga jàppoon dana gën a dana soppiku ba nga gis ne loolu gën naa leer ci yow. Kon te loolu kenn du la ko wax, yow yaa koy xamal sa bopp. Te boobu foog naa ñun ñi fi toog ñëpp, te damay rafet njort sax ne soññ yi mbokku taalib yi di soññe, loolu yaakaar naa ñu jéggal moo ay tuut tànk yi mujjee xam sëriñ bi moo tax ñuy wax. Donte sama classe gi moom fu ñu dëkk dañ leen di wax, dañ leen di jubbanti, ndax ñu naqaree jubal leen. Waaye ku nekk ak sëriñ ay at ay at ngay dund ak moom te takkagoo dëgg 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 doxinu sëriñ bi ak li mu bëgg ci yow, kon sunu feebar tar na, wala boog sunu jàppin des na. Kon mbir mi kenn ku ci nekk xool ko ci sa jëmm, soxlawul nga koy xool ci keneen. Li la sëriñ bi di woo leer na nañ te set na wicc, mooy Yàlla ju weex tàll yoo xam ne yaa koy yëgal sa bopp ci say melokaan, ci say jikko, ci sa doxin, ci sa jëfalin, jëflante ak ñi nga nekkal ci kaw suuf. Kon docteur boobu nag muy docteuru ruux bi mu doon, di la tëbb ci suñu borom, di génne jikko yi safaanoo, di roof ci yow jikko yu rafet. Kooku lépp lu mu la woo war nga caa góorgóorlu, war nga caa melokaanoo melokaan woo xamante doo ko jaxase dara. Kon nag pas-pas yooyu war nañ caa delluwaat ca cosaan, ndax kat ni ma waxee léegi, bañ yéegee suñuy tawat, ñun ñoo ñëw ci moom, jaayante moom, wax ko ay kàddu, mu tontu ñu ay kàddu. Te yaakaar naa bu fekkee rupture de contrat dafa am, dañuy wax rupture de contrat, moom fa mu newoon ma nga fa ba léegi te jógu fa. Kon rupture bi fan la war a nekkee? Dañu xoolaat suñu bopp, ndax bu fekkoon sëriñ bi moom ci doxinam daa dem ba ci biir mu changé la mu dam doon wax, wala mu soppi aw doxalinam, mën nañu wax ne ah, am na lu soppeeku. Waaye koo xam ne benn melokaan bi la am, genn kàddu yi la, yenn dénkaane yi la, suñ demaatee ba ci kanam am nu mbooloo mi di doxee wala nu mu soppeekoo rek, dañ xoolaat suñu bopp. Bu ñu ko ragal, bu ñu ragal a xool suñu jëmm, ndax loolu de ndimbal la ci ñun. Ndax kat nit mën naa dem ba fàtte. Fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, te loolu moom sëriñ baa ngi ci fu mu toll ñu ngi ñuy fàttali.
Du toog benn jotaay te dénkuñu ay kàddu. Lu jotaay ba gàtt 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 dina dénkaane, te dénkaane yi fees dell ak njëriñ lay doon, yoo xam ne suñu ndimbal la ñun. Kon nag lan moo xew diggante bi ba tax mbir yi demee nii? Kon introspection boobu, dugalaat suñu bopp ci suñu biir, lañ mëtaat mbir yi, dafa mel ni jot na sëkk nag, bañ a naxante, bañ a nax suñu bopp. Kon pas-pas yooyu mel na ni mi ngi réer te warul, ndax gis nga fi mu nekk sëriñ si sëñ Gora wax na ko léegi, ñu toog ba waxtu wi mbooloo mi ñëwul. Da ngay xool ci mbirum àdduna rek, kenn ku ci nekk na ko natt sa bopp. Xew-xew yi am, am na xew-xew yooyu fi mu nekk nii, bu amee buñ ne waxtu sàngam la xew-xew bi lay tàmbali. Bu dee ci mbirum zaahir rek, fajar cuy barab bañ koy defee day fees dell. Loolu ñu ngi ci réew mii, li may wax kenn ku nekk xam na ko. Te loolu lan la? Pas-pas rek lañu am ci jëmm jooju kese. Waaye ñoom suñu wootee, fu waay mën a ne ci àdduna, da ngay bàyyi li ngay def yëpp ñëw, yaa ka woote, yaa ko fay jiitu. Ba pare toggoo ak coono, doo lekk, doo naan, doo def dara, dagg ticket. Am na ko wax ne dagg ticket teg ci toog di xaar. Waa ndax ñooñu dañoo war a ëpp pas-pas? Loolu tamit man naa xoolaat bu baax, ndax àdduna kenn ku ci nekk, li sëriñ bi di wax rek, boo newul ci lii yaa ngi ci lee. Waaye ku toog nii rek defoo dara amul. Toog rek ne noj amul. Faaw di nga am ci loo ne. Soo toogee sax di nga sax xol dina am lu cay tàbbi, lu cay toog. Boo toogee rek defoo dara, waaye faaw sa xel am na fu mu lay yóbbu. Waaye sëriñ bi moom dafa occupé suñu temps ci Yàlla subhanahu wa taala. Li mu lay wax, del jàng alxuraan, del jàng xasida, del yor sa kurus di tudd Yàlla. Xataa sax boo nekkee ci sa liggéey, yaa ngi jaamu Yàlla ci naka mooy liggéey ba nang cay jëfe, nga jëfe ci ak njub. Boo ko yëgee ak boo ko yëgul, yaa ngi ci suñu borom. Bu dee yaa ngi jaay, nga fexe ba la ngay jaay doo ca nax, doo ca wuy. Bu dee docteur bi faj, nga fexe ba ki ngay faj bul ut mukk koo nax ba lekk alalam ci lu sàq. Boo waree xëy heure, xëyal heure. Boo waree wàcc heure, wàccal heure. Loo war a defal kooku, bu ca tricher. Kon yaa ngi ci Yàlla bu fekkee jëfe nga ndigal li. Ku mën a doon ci loo mën a ne, sa journée bi yëpp day chargé wu ak Yàlla ci kaw boo tegee ci yoon bi sëriñ bi digle nga nekk ci. Soo demee ba amuk féex, nga jël sa alxuraan jàng, jël sa xasaayid jàng, jël sa kurus tudd Yàlla. Kon ki ñu àndal dëgg fa Yàlla soxlaatul ñuy wax ndax teg nañ ci ay aw yoon wala déet, waaye nag ñun ñoo war a yëraat. Ndax kat soo nekkee ci ab koñ, guddi jot, kër yëpp di tàkk, ñëpp am courant, yow sa biir kër lëndëm, ndax da nga koy jiiñ waa Senelec wala déet? Lan nga war a def mooy njëkk a xool ndax man sama installation yi amul problème, ndax amul fil bu dagg courant boobu sonné, nga dem ca disjoncteur boo xool yëkkatiwaat, wala nga xool ba xam sa courant daa jeexam déet, bu dee ci woyofal la. Kon bu courant amul ci sa biir kër, am na lu ko sabab, waaye koñ bi lépp a ngi leer. Kon courant am na te doy na. Kon nit ki introspection moom mooy loolu: yow nga nekk ci biir leer gi, am lu lëndëm ci sa biir kër, lan nga war a xalaat mooy def sa diagnostic boobu ba xam fan la mbir mi doxee. Boo ko defee rek di nga xam fan moo doxul, di nga daje fil bu dagg wala courant bu jeex wala nangam. Kon kon man la, waaye leer gi moom mat na sëkk. Suñu yëgatul rek wala nekkatuñ ci pas-pas yu dëgër yi rek, feebar bi ñun la. Bu ñu am rëyu dellu ci docteur bi faju ji, te foofu la mbir mi toll. Kon nañu dundaat Maawul Hayaat, nañ ko dund dund bu wér. Man de bokk na ci samay ñaan, mën naa ne sax benn ñaan boobu laa am. Démb rek am na ku ma koy waxtaanee mu bërki dem ci téléphone, ma ne ko man aw ma genn ñaan bu may ñaan bu ma jullee ba pare lu dul Yàlla na ma suñu borom dolli yi gën a xam Maawul Hayaat, gën koo yëg, Te gën koo dund te gën koy jëfal. Su ma ko defee tuuf laay dem dem sama yoon. Aw ma geneen ñaan, wallaahi azim, man gën a xam Maawul Hayaat, gën koo bëgg te di ko dund te di ko yëg. Loolu mooy sama ñaan, dara dolli ko ci. Te Yàlla laay jël seede ci li may wax, ndax damaa xam ne lépp luy jariñ mi ngi ci moom, lépp lu ñuy fegal ak lor mi ngi ci moom, lépp lu ñu bëgg ci àdduna te di ko wut mi ngi fi. Loolu sikk newu ci. Kon cant gi, nit ki war naa xam lan moo tax muy sant, ndax sëriñ bi woowuñu ci ak cant rek ngir bëgg ñu dajaloo fenn rek def ay xéewal, xéewalu mu dénk ñu. Waaye nit ki, ni ñu koy faral di waxe rek, kenn ku ci nekk, ni ma ko njëlbéenoon léegi, mooy lii tax ngay sant mooy da nga dem ba gis ne yow ci sa jëmm li nga ànd ak sëriñ bi, li tax nga war a mën a wuy si sëriñ bi ci cant gi mooy li suñ borom jaarale makaarimal axlaa yooyu, jikko yu rafet yooyu nekk ci yow te mu wóor na la ci xamee ak jëmm ji ci leer gi la jaare. Kon yëg gi nga yëg ne man kat amoon naa pas-pasu kiñaan ci sama xol, ba nga gisee bi ma jaxasoo ku baax gi la kiñaan denc ci sama xol, ci loo xam ne kenn du la ko nettali, yaa koy yëgal sa bopp. Lu waaye bu njëkk laata may gis sëriñ bi, mosuma nangoo nit am dara ma yéene ko, mosuma farlu ci jaamu Yàlla. Dama daan wax ci deru nit ba jikko yooyu yëpp mat. Bu wóor na ne même boo amee wul woon jikko yooyu juróom, maanaam rasaayul xal bi yooyu yëpp, maanaam tilim tilim yooyu di laal di jàpp xol ba ci tënk nit ki ba du mën a yëg Yàlla wala du mën a xam Yàlla, donte amoon nga ci, amee woo ci woon yëpp, am nga ci benn wala ñaar yoo xam ne wér na ni moom sa feebar la woon. Bi nga ñëwee ñu seppi ko ci yow moom set wicc, te waxuñu la demal ca toolee toog fa, ni ko nit ñu baax ñi ko ñi njëkk ñi ñu ko daan wute. Ndax nag loolu tamit dafa am solo, dafa mat di bàyyi xel, ndax ñi daan wut Yàlla nan lañ ko daan wute? Ndax ki jóg di dem ci Yàlla di wuti Yàlla daa war a interroger: man bëgg-bëgg bi ma am, pas-pas bi ma am, ñi ko amoon nan lañ daan def? Ndax nit boo bëggee mbir da ngay laaj nan lay ban yoon lay jaar. Kon ñun ñëpp interroger nañu yoon wi, mooy nit yi, gaa yi doon wuti Yàlla nan lañ daan def? Dañ daan gental seeni kër, gental won gannaaw seen njaboot, won gannaaw lépp, dem jublu Yàlla. Buñ ñëwee ba ki ñu njort ne moo leen di xamal Yàlla, fa ñu ne faw fa dañ fay jaay seen bakkan, xalaatuñ sax delluwaat seeni kër, am Yàlla wala faatu rek. Daaw dootuñ ci waxit, dootuñu jariñati seeni mbokk, dootuñu jariñ kenn. Ci sëriñ ba la ñuy toog, ci nitu Yàlla ba la ñuy toog, lu mu leen defloo ñu ne ca diiru ay at, te amaana sax duñu yëge, duñ fa jëlee dara. Waaye ñun ndax jaar nañ foofu? Kenn ku nekk ci ñun bi ngay xëy sa kër nga xëy, xéewlu nam la soobee, sol mbubb ma gën a rafet, xeeñ sa gët, dugg sa oto, amaana climatisé wala bu ko climatisé wul tamit oto bu jàppandi la, nga doxe fu sori ñëw ziyaare ko, yëg ci Yàlla, mu dénk la ay kàddu yoo xam ne wóor na la ñu ngi soppi jikko yi ak melokaan yi newoon ci yow, nga koy def di dem di dikk te du la téye. Léegi sax sama classe bi sax bu sëriñ bi liggéeyloo sax nga ut ngànt, ngàntal yaram, ngàntal jot, ngàntal leneen, ngàntal leneen, ngàntal leneen. Te boo gàntalee sëriñ bi kat, boo gàntalee Yàlla lay wax, yaa nga jëm ca leneen loo xamante ne musiba la ci yow te xamoo ko. Sama jëmm laa koy tàmbalee. Waxtu bu sëriñ bi woote te mu wóor na leen loolu moom yaa koy xamal sa bopp, sa pas-pas kenn mënu ko natt ku dul yow. Sëriñ bi woote na ab liggéey, nga ne tey de moom sama yaram mayu ma ma dem, naa ko lekk ba beneen yoon. Ca journée boobu di nga génn sa kër dem ay barab yu bari wala def lu bari loo xamante ne la nga cay yëge ci coono du asakay asakay loo xam ne boo ñëwoon toog benn ñàkk ci toolu suñu borom. Kon ñëroon ut Yàlla, ni ma ko waxee léegi, dañ daan gental seen kër ay at, duñ xam fu ñu ne.
Waaye sëriñ bi mi ngi ñu bàyyi suñu bopp, ñu ngi liggéey di jariñ suñu njaboot, di jariñ suñu bopp, lépp luñ bëgg ñu ngi koy def. Te waat naa ci Yàlla ne kenn ku ci nekk ñu toog fii yëg nga yëg bu wér ne am nga feebaru xol boo xamante ne newoon na ci yow, bi nga jaxasoo jëmm ji la dañ ba set wicc. Kon loolu fi nga koy amee, fa nga koy yëgee, sëriñ bi, loolu dara àdduna warul tax. Waxuma la nga bañ faa demoon, waaye ñu gëj fa sax wóorul. Kon sëriñ bi mi ngi ñu bàyyi ci suñu bopp. Te sax am na leneen lu ciy dolliku loo xam ne ñun ñi Yàlla nattoo wala defal tawfeex ñu yàgg ci daara ji, daje yu mel nii bu amaan, sëriñ bi moo daan jël alalam di ñu toggal ay xéwal di ñu ko jox. Te loolu ñun la waroon. Kon jëmm yërmande jooju, jëmmi mbaax boobu mbaax fu mu toll, ni mu toll, sëriñ bi fépp foo koy yëgee, la war ci yow mooy nga nattal sa bopp, laxasaayu ba dëgër, te bul xaar kenn ku la soññ. Kon loolu war nañ ko xoolaat bu baax. Kon li ma doon wax ci solo cant gi, kon feebar ba la tëwoon ba mënoo koo fajal sa bopp, donte da nga daan tëju di jàng alxuraan wala di tuur ay xéewal ngir naqari bu mu la naqari te mënul deñ, nga jaxasoo jëmm mu soppi ko ci yow, setti ko ci yow ba mel ni ni ñuy sekkee loo xam ne waxuma la dégg sax ndax mën naa metti, waaye ni ñuy sekkee karaw bu dugg ci biir sunguf noonu la koy génne te doo ko yëg, te du la yàqal dara ci sa mbiri àdduna. Ngay yëg ne yow yaa ngi dolli ko ak baax, yaa ngi dolli ko gën a am yërmande ci jaam Yàlla yi, yaa ngi dolli ko gën a ak maandu, yaa ngi dolli ko gën a bëgg Yàlla. Sëriñ bi, loolu wurus la woo xam ne kenn xamul nu mu gànjaroo, dara mënu ko wecc. Kon ñun ñuy dox di ñëw fii yëpp, di ñëw ci ku baax ki, foofu lañ war a delluwaat. Bu la neexee sax mën nga lan la ma Maawul Hayaat di jariñ, lan lay jariñoo ci sëriñ bi. Loolu fii yëpp yaa ngi koy teg ci sa kanam, kenn du la mën a soññ, kenn du la soññ. Yow yaay nekk, yow mii, yow yaay nekk sa motoru bopp boo xam ne loo daw rek da nga koy xeeb. Kon san cant gi lu ñu war a yëgal suñu bopp la ci suñu jëm ak anam bu mu mën a doon. Nit ku nekk la ko taxoon a jóg, yaakaar naa ne ci mbirum àdduna rek, ci zaahir rek, ki nga xam ne day sàkku dara, muy élève bi, muy ku mën a doon ci jàngi métier, la muy sàkku bis bu ko amee, lan la cay topp, lañ moo cay toftal, yaakaar naa sant la war a doon. Ndax bu dee ab examen ngay wër di jàng, yaa ngay ñaan, bis boo amee examen ba, lan nga war a wax? Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax loolu da ngay bàyyi xel la la examen boobu di jural ci ay tawfeex. Kon ñun bi ñu fiy ñëw indaale tawat, am bëgg-bëgg, am pas-pas, loolu suñ demee ba téye ko ba mu wër ne téye nañ ko, te amuñu sikk ne téye nañ ko, la ca toog mooy cant. Cant jooju nag warul nekk cantu làmmiñ rek, waaye cantu jëf la war a doon suñu digganteeg suñu borom. Te ni ko Seydina Omar di faral di waxee, muy lu wér, sunu cant sunu digganteeg suñu borom, ku jàpp ne dafa weesu sunu cant gi ñu war a sant suñu digganteeg Maawul Hayaat rek, sant ko suñu borom. Kon ñun sunu cant ci Yàlla, pour ñu yëg ko dëgg, fi muy leere ak fi muy mate mooy suñu digganteeg sang bi. Ndax yëgu Yàlla ci taalibe bi mooy yëg gi yëg ak sangam. Kon ñun sëriñ bi mooy sunu nattukaay ci Yàlla subhaanahu wa taala, ndax ñun Yàlla xamuñu ko, waaye nag ci jëmmam lañ koy yëgee. Kon nag ñun li ñu war lépp mooy nosu, nekk jënn jëmm te jëmbal ko suñu bopp, te bàyyee ko suñu bopp, te wóolu ko, te doyloo ko, te bañ a sàkku lenn lu dul moom, bañ a ut lenn lu dul moom. Ndax murid yu njëkk yee day dañ daan wax ne lu Sëriñ Tuubaa amul soxla wuñ. Yaakaar naa loolu moom siiw na ci murid, lu sëriñ bi amul rek soxla wuñ ko. Waaw, kon lu tax ñuy ut leneen lu newul fi sëriñ bi, wala lu ñu ut leneen loo xam ne lu ñu sëriñ bi tànnalul? Yaakaar naa wax na ko yàggul, mu ne fii moom kenn du fi yàq ko, dañ fiy yokke rek, dañ fiy defaroo, ndax la ngay dem di uti ñu ngi fii.
Mi ngi ci moom mu téye. Ndax sëriñ, gis nga taalibe bu jébbalu te dëggal, ku jébbalu te dëggal, te dëggal sa pas-pas, sa wërsëg, sa dund, sa lépp, suñ borom daf koy rafaatale sa. Loolu moom nañ ko xam te jàpp ko. Moo tax taalibe bi dëggu bu nekkee ci sëriñam, leneen li des ci àdduna bu mu ko yitteel, bu mu ci am soxla, ndax loolu mi ngi ci sëriñam mu téye, mi ngi ci sang bi, mi ngi ci nitu Yàlla ki mu téye. Wërsëgam, li may wax nii du ay waxantu de, wërsëgam sëriñ bi mi ngi ko téye. Su ko taalibe bi rombee dem di ko uti, lu muy am coono rek, ñàkk wu du jeex. Waaye su dëggalee te nekk ci sëriñ bi, gis nga day jékkee-jékki ay mbiram di fet. Nit mën na koo rawee de ay 40 ans muy dund, mu nekk sëriñ bi tarbiya, ñu naan ko yow da nga tardé, da nga nangam, sa sëriñ bi dina la rey, nangam ak nangam. Te loolu gis nga ay exemple dafa am ci fii ci daara ji, lu ma xam, lu ma fekkee, lu ma seede sax. Ndax li ma wax léegi, suñ borom nattoo nañu tawfeexu yàgg ci daara ji nag, te lu bari fekk ñu fi, lu bari ñu dégg ko, lu bari ñu dund ko ak sang bi. Li may faral di wax nag, bokk naa ci ñi gën a yaafus ci taalibe Maodo Xayra, te loolu lu ma assumé la, lu ma xam la it sama diggante ak moom. Waaye ay nit fii ci daara ji, seeni mbokk dabu dabu nañ leen ba tàyyi, ne leen seen sëriñ bi da leen di tardé, sëriñ bi ko da nga di ko jox sa doole yëpp te doo am dara. Waaye boobu fàtte nañ ne Yàlla moom wërsëg wa rafaatale na ko sëriñ bi mu téye. Waaye tey ñooñu ci lu ma amul sikk, kenn gënu leen ci seeni mbokk. Seeni mbokk ci ñoom la ñuy dimbali ko, ñi leen doon wax loolu ci ñoom la ñuy dimbali ko, wallaahi lazim. Kon li ma wax léegi, bu ñu wërsëg wi yitteel ñun, li ñu war a nekk rek mooy nekk ay takk ndeeru sang bi fépp fu ñu ne. Lam ñu digal ñu ne ca, te bañ a am soxla ci dara. Te li ma rafet njort mooy képp koo xamante ne, waxuma sama jëmm nag, képp koo xamante ne nekk nga ci moom te dëggal li ñu koy wooye dëggu tey dëggal, doo nekk mukk ku ñuy yërëm ci kaw suuf, du fii du àllaaxira. Dana da bu waxtu wa jotee ci yow moom, li ci tawfeex mooy li Sëñ Tuubaa waxoon ne za nafxin bi laa dararin, loolu la sëñ bi di jëflante ak yow. Maanaam li ngay sàkku ji te jiitaloo, te maanaam te jiitaloo ci ndigalal sëriñ bi wala nga nekk ci ndigalam, loolu boo ko amee dorru ji day nekkaale ci biir, maanaam lor ji. Xam nga alal am na njariñ, am na lor. Waaye boo nee ci sëriñ bi te dëggal, moom bu lay jox njariñ bi day roppi lor ji jox la njariñ bi. Te loolu ab nitu Yàlla rek la ko mënal. Loolu taxoon Sëñ Tuubaa ñëwoon sax ndax kenn laa dara leen njariñ la lu àndul ak lor, ndax mbooleem li ñuy sàkku ci àdduna lépp lu leen loo ci jël, ah, suñu borom def na ko fitna, def na ca lor. Lu mu wax ci Alxuraan, inna maanaam alal awlaaduhum wa awlaaduhum fitna. Kon suñu borom def na fitna ci alal, def na fitna ci doom, def na fitna ci njaboot, def na fitna ci soxna, def na leneen ak leneen ak leneen. Kon bu ñu jiitalee yenn bëgg-bëgg yi àdduna yi ba mu fees dell ci ñun, fitna da cay ne. Waaye bu ñu jiitalee bëggu nitu Yàlla ci ba mu fees dell ci ñun, ba leneen amatul place ci ñun, mën nga ñuy gis ñuy jaxasoo ñëpp nag, soxna yeeg alal jeeg muy jaar ci loxo, waaye lor du ca juddoo. Lu koy waral mooy pas-pas bi nga am ci sab sang, bëgg gi nga ko bëgg ba mu fees dell ci yow, mooy tax loolu lu mën a jaar ci sa loxo, milliard mën naa xëy jaar ci sa loxo te du doon dara, day mel ni ñaar dërëm yu jaar ci sa loxo, dara du la yéem. Loolu nag lenn mënalu ko ab jaam lu dul mu daje nitu Yàlla te sax fi moom. Kon li war a mën a dox suñu diggante sang bi, natt naa ko ba saa yi, waaye dama dul gis lu ko war a mën a am, lu war a mën a toll noonu, lu ko war a mën a waral. Ndax sécurité bi ngay am ci moom, dal gi ngay am ci moom, yëg gi ngay am ci moom, boo toogee ci jotaayam wala nga dégg kàddoom wala nga xool jëmmam, Nañ def étude bi, xam nga li ñuy wax étude comparative, parce que ñu ci bëri ci ñun fii, xëy na ci mbooloo mi ay boroomi xel lañ, ay intellectuel lañ. Nañu soobu ci étude comparative. Étude comparative mooy lan? Li ngay dund fii wala li ngay yëgee ci moom, léegi nga dem def dem toog feneen xool ba xam. Loolu moom boo ko defee ab diir, tout de suite tontu bi da nga koy am. Loolu mooy étude comparative.
Bu ko defee de sa da ngay daal di mën a xam ci saase man fan la sama njariñ ne. Bu fekkee xam nga li nga bëgg, bu fekkee naxoo sa bopp. Yàlla nag kenn du ko xooj. Sëñ Maodo Malick, sama sang bu baax boobu, dana koy faral di wax, Yàlla kenn du ko kooj. Lu set wicc lay sotti ci ndab, lu set wicc lay sotti mbiram. Te loolu mi ngi fi de. Gis nga, Yàlla mi ngi fii. Te fii ñu toog, barab bi ñu toog, ci li mu sikkul, wallahi ci xadray suñ borom yi la bokk, ci barabam yi la. Kon Yàlla mi ñuy ut, bu fekkee Yàlla rek la ñuy ut nag laa wax, bu dee Yàlla rek la ñuy ut, xaw ma nag ñu ut leneen, ndax loolu kenn ku ci nekk moom pas-pasam moo ko mën a nattal boppam. Waaye coono buñ mën di daj ngir ut Yàlla ba agsi fii te amoo Yàlla, damay rafet njort na doo ko amee feneen. Waaw, te loolu moom bu fekkee ay waxam doy nañu te wóolu nañ ko, wax na ko. Te loolu it ci sunu dund ak ci sunu pas-pas ñun war nañ ko cee mën a natt, wëlis sax ñuy dégg sëriñ bi di wax loolu. Ndax bu dee Yàlla moom ak njuba tax nga koy wut, yëg lu baax ci sa jëmm moo tax nga koy wut, mucc ci rasaayatul xal bi moo tax nga koy wut, dem ba yéene jaam yépp li nga yéene sa bopp, attana jël sa alal jox ko Yàlla te Yàlla rekk tax, di jàng Alxuraan di ci bég, di jàng xasida di ci bég, di tudd Yàlla di ci bég, Yàlla jëm ci moom, cawarte gi ngay yëg doo ko yëg ci leneen lu dul moom. Bu fekkee loolu dong ngay ut, wax dëgg fa Yàlla nag, soo agsee fii nag agsi nga nag. Boo bëggee leneen nag, ah, loolu moom leneen la. Te li ci toppit mooy waxal na ko boppam, Yàlla moo ñu suturaale ñu am ko ba pare mu am lum ñu ca booleel. Waaye loolu nag coobaree suñ borom la de, coobaree suñ borom la. Kon nañ ut mbir yi, buñ ut mbir yi, nañ ut borom mbir yi. Te loolu moom yaakaar naa ci zahir rek lu ci bari mën nañ koo jàngat. Soo demee ci barab, fexe ba jubóog kilifa ak barab ba, ah, ñu ne kii waayu kilifa, waayu directeur bi la, waayu wala waayu président la, dañ koy moytu de. Boo demee ci barab ñu ne kii xaritu président la wala xaritu directeur bi la wala jege na directeur bi, ah, yaakaar naa ne am na lu bari ay yum la mën a jural ci ay avantage. Kon nag nañ fexe ba ki moom mbir yi ñu jubóog moom, nañ fexe ba ki moom mbir yi ñu dugg ci ab xolam. Te loolu li muy mën a doon mooy sopp giñ koy sopp, bëgg giñ koy bëgg ak yitte ji ñuy am ci moom. Te am na nitu Yàlla boo jotee ab xolam, fatxu lay doon, fatxu day ubbiku, bal bu tàkk. Te dara sëñ bi foog naa wax na ko yàggul, am na ci loolu nitu Yàlla dina la ko defal ci bi nga jotee ab xolam, moom bu ko bëggoon nangu sax dootu ko mën. Loolu mooy fatxu, da lay ubbi. Akay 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 akay, loolu wér na, wér na, akay akay. Kon loolee kenn ku ci nekk ci loolu lañu mën a dëgg ngir yëg cant gi ñu sëriñ bi di woo. Kon nag bu ñu fi jógee, kenn ku ci nekk na xoolaat lan mooy bëgg-bëggam, lan mooy yitteem, lan moo ko tax a jóg. Ndax kat ay magi jëmm lañu, ay mukallaf lañu. Kenn ku ci nekk ci ñun, ñu ci ëpp ci ñun ci toog ci jotaay bi, bàyyi na njaboot, bàyyi na soxna, bàyyi na ay yitte. Waaye la ko jaral mu dagg loolu lépp ngir jëm ci Yàlla, war na koo xam. Te bu ko xameet war na caa sax. Ndax yaakaar naa ne ku ñëw fii tey njariñ nga fiy dab si ak dolli ko, moo tax nga jël risque yépp ñëw. Te boo ñëwee da nga ko fiy fekk, ndax boo fiy jógee da nga koy yëg. Kon nag foofu ñuy dolleekoo te desu fa wàññi ko, fu ñu war a sax la.
Man de loolu mooy sama laabirante, du ma ne sama dénkaane de, sama laabirante ak sama mbokku taalibe yii nga xam ne sopp naa leen lool, jox leen war ma lool, te bëgg leen lool, te Yàlla rekk tax. Sama sopp ak sama bëgg du dara, du tus, tekkiwul dara ci kanamu sang bi nim ñu bëggee. Waaye xëy na loolu moom moo ñu ko moo ñu moo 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 rogalaat ba ñëw ci mbokku taalibe yi. Bëgg gim ñu bëgg moo tax ñun ñu yëg ak bëggante suñu biir. Kon sopp goog ñu soppante suñu biir, lu li koy màggal, li koy kawel mooy kenn ku ci nekk noo gën a soppe sab sang rek, Maawul Xayaat rek, sa mbokkum taalibe noonu la lay soppee, ndax yëg-yëg boobu lay am. Kon nag fàttalante bi loolu rekk la. Kon nañu gën a xam lan moo tax ñuy sant ak sant lan la ñuy jural. Lim ñuy jural mooy gën a dolliku ci suñu borom subhaanahu wa taala, mooy gën a dolliku ci sunu sang bi, mooy gën a dolliku ci Maawul Xayaat, mooy gën a ubbiku, amuk ubbiku ci sëriñ bi, ci mbaaxam ak yërmandem ak tawfeexam. Kon nag lii ñuy sëriñ bi di woo, cant gi nañu gënal sunu lépp. Nañ ko waajal kem ni ñuy waajale dajeek suñu borom subhaanahu wa taala. Tey buñ ne la woon suba ngay dajeek suñu borom, wala guddik tey, wala bëccëgug tey, yow miy jaam bi nam muy xam suñu borom wala dajeek jëmmam, nan ngay waaje? Yaakaar naa ci waajtaay ya gën a rafet, ya gën a dolli ko ak yaakaar, noonu ngay waaje. Te bis boobu day mooy bisub dajeek suñu borom subhaanahu wa taala. Te ñi fi teew ñépp, te guddi googu ñu di ko dund kem nañ ko war a dunde, kenn ku ci nekk la nga cay yëg yaa koy xamal sa bopp, mais kenn du la ko nettali. Kon nag guddi goo xamee guddi waame la, guddi tawféex la, guddi dolliku ci suñ borom la. Ku am tawféexu daje guddi googu, doo yërëm sa alal, doo yërëm sa jëmm, doo yërëm sa dara. Ah kay. Kon nag loolu si lañu sëriñ bi di woo. Nañ ko gën a nafaraat bu baax, te gën cee bàyyiwaat xel bu baax, te gën a góorgóorluwaat bu baax, te xam ne daje nañoo ak tawféexul illaahi gu raxul dara, gu leer naññ, gu set wicc, gu kenn ku ci nekk ci ñun mën a natt te téye ko. Xëy na waxtu wi tënku na, waaye daal ma dellu ci sama cosaan rek, ca na ma daan dénkante, ma astafurlaa sax dénkante ëpp na ci man, waaye la ma daan laabirante sama mbokki taalibe mooy nañu gën a nafaraat sunu cofeel sunu digganteeg sëriñ bi. Gépp bëgg gu mu mën a doon nañ ko far ci sunuy xol te bëgg Maawul Xayaat kese. Buñ ko bëggee rek Yàlla fees ci ñun dell. Bu ñu doxee sax ñu seen Yàlla ci ñun. Maawul Xayaat ku ko saxal ci sa xol, saxal ko ci sa jëmm, wallahi azim boo doxee sax ñu jaawale la ku jóge ci Yàlla. Ndax ruu yi ñoo koy yëg, ruu yi ñoo koy yëg ci luñ sañ ta bañ, luñ sañ ta bañ. Xakañ ci luñ sañ ta bañ. Loolu day dama koy faral di wax yenn saa, du dara nag, du wane dara, ndax man wax naa ko ci njëlbeen. Jotaay bii, baas bi li muy yaatu yaatu, ñi fi toog ak ñi ñëwul ak ñi fi nekk, mboolem taalibe Maawul Xayaat, wallahi azim maa ci gën a suufe. Te loolu lu ma gëm la, lu may dund la, sama pas-pas la. Waaye li sëñ Jóob mi wax léegi day, waxtu woo xamante ne man teewal naa ba xam ne jëmm ji moom mi ngi teew ci sama jëmm, romb naa ci barab ba tàyyi ay mag fëq seeni mbaxana. Am na ci ñooñ rëpp seeni ñaari oom ne ma Mbàkke. Waaye man la ma koy delloo rek mooy sama waajaa de, sama waajaa rek de, mooy feeñal fii, mooy feeñ fii rek de. Ba ci ni ma ko waxee léegi, ci barab yi ñuy liggéeyee, ci li ñuy liggéey ak ci barab yi, nit day ñëw sax ci yow ci wàllu wi ngay liggéey, ci wàllu faj. Xëy na am na ñu ne ci barab bi ñu ko mën a seere. Sang bi da leen di yabal ñu ñëw, Ñu dox ba agsi, buñ dugg see rek nga waxtaan ak ñoom, amaana sax bala ngaa bind dara ñu yëg ak tawféex ci seen jëmm. Nga xëcc ab këyit bind ca ay placebo. Sëñ docteur Modiane xam na lan mooy placebo. Garab yoo xam ne xëy na sax jaar na feneen ñu bindal ko ko mu naan ko te wérul. Yow nga bindal ko ko mu àgg jël ko, lam lay bu la woowee day mel ni yow da yow Yàlla maanaam kéemaan nga, yow kéemaan nga. Waaye la ma leen cee tegal mooy ki leen fi yabal moo fi jiitu, moo da leen fiy jiitul li leen di faj, waaye du man. Sang bi leen wax ne dem leen ci Ousmane Dieng, ci sëñ Ousmane, moo fi yabal li lay faj, laata ngay agsi la ko fi indi teg. Man li ma def du dara, ndigalam la. Kon pas-pas boobu lañu war a amee ci suñu digganteeg sunu sang. Te loolu buñ ko dundee saxal ko ci suñu jëmm, amul dara lu ñuy tere nekk ay royukaay ci kaw suuf. Ndax liggéey bi dëgg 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 mooy ñun fexe ba nekk, buñ ko mënoon wax, ay jëmm yu tasaaroo ci ay maawul xayaat yu tasaaroo ci kaw suuf. Te loolu mooy pas-pas, mooy bëgg-bëggu sëriñ bi. Li tax mu naan ñu fu ngeen nekk na ngeen nekk royukaay, royukaayu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nekk royukaayu Sëriñ Tuubaa. Daa baax rek te tuddul jëmmam, waaye ñooñ bu leen tuddee tudd na boppam. Kon ñun buñ ne njabootu maawul xayaat a ngi ne la rek, lépp luy melokaan yu rafet, pas-pas yu rafet, jikko yu rafet, waruñoo jël ci mbooloo moom wala ci quartier boobu wala ci dëkk boobu, jël jikko yooyu di ko wuti ci keneen ci lu dul ñun. Loolu mooy dëgg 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 liggéey bi, maanaam nekk jaam jëmm yuy defare, suñ ko xamee ak suñ ko xamul, fexe ba di defare. Kon kiy defare moom mucc na ci yàqu, waliyaasu billah. Mooy koo xamee ku defaru tey defare. Te loolu moom la sëriñ bi di def ci ñun, te foofu rek lañu war a ne. Kon ñun képp kuy góorgóorlu ci diine, képp kuy góorgóorlu ci àdduna rek, ñoo ci war a raw. Kenn waruñoo sut ci pas-pas, kenn waruñoo sut ci dëggu, kenn waruñoo sut ci dëggal. Jëflante bu rafet moom waxaale wu ma ko, ndax yooyu bu newee ci yow rek, lu rafet rek kay mën a génn ci yow. Mooy ab jant ngay doon boo xamante ne da ngay jariñ rek di leeral. Kon foofu la ñu sëriñ bi di woo, foofu la ñu war a nekk, foofooy tax bu ñu fa àggee mën a yëg cant gi muy woo. Li tax ndax foofu ci cant ci guddi googu ci la lépp fenke, ci la lépp fette. Loolu mooy tax mu nekk jëmm juy defare, maanaam wax ne jëmm ji jëmmi tawfeex la, jëmmi yërmande la, jëmmi njéggal la. Kon bis boobu buñ ko dégmalee, waratu ñoo am jeneen yitte judul moom. Suñu lépp, maanaam suñuy xalaat fi mu nekk ba keroog cant gi, wala sax bu cant gi jàllee sax bala muy beneen bay ñëw, suñu xalaat bépp ci loolu la war a ñëw. Nan la ñuy def ba loolu jag? Nan la ñuy def ba dab xolub sëriñ bi ci bis boobu? Kon nag maa ngi wàccewaat sama kàddu foofu, tey jégguluwaat bu baax, tey tuubaat bu baax, te xam ne fi ñu tàmbalee suñuy kàddu ba fi ñu koy daanele, gisuma seen jëmm yi, waaye sama jëmm laa gis man. Man sama bopp laa doon waxal, ndax xam naa njariñ li ne fii de, ak ma koo xam. Waaw, ci mbaaxam nag moom ak yërmandeem ak tawfeexam, ñi ko ñëpp ñëpp xame sax. Waaw, waaye day ci sama dund ak ci sama wuute, Yàlla nañ fi ma yàgg ñun ñëpp te ànd ak moom ci di ko liggéeyal. Waaye li may bàyyiloo xel sama mbokk taalibe daal ci sama dund ak ci sama wuute, ñu ne ah, jëmm ji ñuy wax Ousmane Dieng de waxoon nañu ko, mooy ma fekke ak ma wuute. Li may yalwaan ci yéen mooy sax leen ci Maawul Xayaat. Loolu de mooy li may dagaan ci mbokku taalibe bu nekk. Bu jaroon ma takk sama bopp ab jaam ba ma dëgër, ñëw ba ci sa buntu kër wala ñëw ba ci sa jëmm di saraxu ak bëgg ak wóolu ak doyloo Maawul Xayaat, dinaa ko sàkku ci yow. Waaw, ma fekke ak ma wuute, lu àdduna yëkkatiku yëkkatiku, lu rëy ci seeni bët, bu mu leen won loo mukk gannaaw Maawul Xayaat.
Dérapage yi di am yëpp, yéen ma ñu nekk sëñ bi moo ëpp. Ñun bu njëkk nga xam ne dara doon woon dara, sëñ bi dañ daan nattu, mais sëñ bi dafa dugal yërmande ba nattu yooyu yëpp daanaka dafa mel da koo baax. Loolu moo tax dérapage yi yëpp di am. Waaw, Yàlla sax Yàlla sax dañ nattu jaam waaw. Mais sëñ bi yërmande ji dafa jéggi dayoo, na ma Yàlla na ma jégal nag. Waaw, man li ma xalaat rek laay wax te li ma gis tam laay wax. Waaw, ñun sëñ bi dañu daan nattu, dañu daan nattu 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 yu tar. Waaw, am na ñu ci échec, mais am na ñu ci admis, alhamdulilah. Waaw, kon nañu xam ne sëñ bi fa mu nekk du fii ñuy waxee, fii ñu toll yëpp daf ko dépassé. Waaw, nañu góorgóorlu sax ci moom te dëggal te dëggu. Bu ñu ko defee li ñu ci àdduna ak àllaaxira danañ ko am. Àdduna dafa ñàkk jom, boo ko wanee ginnaaw da lay topp. Nañ topp sëñ bi bàyyi àdduna. Àdduna luñ ci soxla dañuy topp ñu am ko ci moom te du ko sañ a bañ. Waaw, mais topp àdduna rek, bu sëñ bi wootee nga naan sama fii day métti, sama laa lii, sama yooyu du dara, loolu jëmul fenn. Waaw, nit ki da ngay joxe sa bopp, bu fekkee da ngay joxe, da ngay joxe mu jeex tàkk wala bul joxe dara. Mais joxe bopp rocc ci làmmiñ, yooyu yëfi naa feqale, nañ waxante dëgg waay.
Waaw, jërëjëf. Waaw, xam naa am lu ma bëggoon dolli rek ci li sëñ Diop wax léegi ci natt yooyu ak ci jëmmam moom. Ku xool at yi mu am te mi ngi nii toog, man ba ma ko xamee ba léegi bawul, jàpp gën a dëgër. Kon moom exemple la ci ñun, royukaay la ci ñun, ndax mbooloo mi foog naa ñi toog fii ñëpp kenn ëpp ko fi ay at, te yaramam mayu ko ko ci lu ñu xam, waaye fu sëriñ bi wootee dana ñëw, dana bàyyi lépp ñëw teew. Kon lii muy wax lu wér la, lu wér a wér a wér. Kon nañu gën a waat bàyyiwaat xel ci ay kàddoom bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Natt yooyu jógu fi de, li sëñ kii wax léegi jógu fi, waaye nag ku ne fa nga toll rek noonu la lay nattoo. Sa dëgg lu mu gën a leer rek, lu mu gën a set, lu mu gën a wér, sa nattu gën a tar. Bu ñu yaakaar ne ay yolom Yàlla, yoonu suñu borom amul yolom yolom, déedéet, yoonu Yàlla masul yomb te du yomb. Waaye nag suñu borom daf ñoo defal tawfiix ci seen ci Maawul Xayaat. Lu gaa yi daan def di jaay seen di ay junniy at, ay ati at di ko dox, moom dala koy lemal ci boo dëggoo te am pas-pas. Kon loolu tamit ñu gën ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Kon jëwriñ dafa wax ñu wala ma jox.